Loolu fii suba si la, ay côté 13 heures, 14 heures, parce que heure ba sama jëkkër day xëy. Wóoluwuma bon bi ak sama jëkkër. Léegi nag sama mag ji ndekete moom moo dem ba seq ak sama jëkkër ba jël ci ëmb sama mag bu jigéen ba mu bokkal ndey ak baay.
Kan?
Moo dem di nekk ak sama jëkkër, sama mag bu jigéen ba mu bokk ak ndey ak baay, moom mag, magee na ma 4 at. Moom moo seq ak sama jëkkër.
Du wax naa leen TikTok day xoolal, TikTok mu ngi signalé live bi. Waa TikTok da ngeen dëgër bopp. Xaar waa ma chérie, nga ne yow.
Waaw, sama mag bu jigéen bi moom dafa amoon jëkkër tas. Man loo ci xamul, sama mariage amugul sax un an. Lu ci ma ci amugul sax, sama profil moo ngi noonu. Sama profil moom na ba ma marié wu yàggul. Léegi nag ma ñëwaat fii, ma ne sama jëkkër léegi damay ñëwaat pour ma defar samay kayit. Pour ma defar ay kayitam moom. Léegi nag bu ma delloo, léegi nag ma ñëwaat Afrique fan yële. Ay 2 mois la mu ñëwaat Afrique. Ma gis sama mag ci am changement mu bizarre. Man ko waa yow diw lan la? Mu ah man dara. Ma gis daal su ñëwee sama kër moo sama jëkkër, mais bàyyiwuma ci xel parce que sama mag laay wax, sama mag la.
Dëgg la.
Ñoo bokk ndey ba, duñu ay doom bàyyi, duñu doomu ndey. Ma xëy na ay complicité bu ñu am bi rek, ay xarit sama, loolu laa bëgg sax. Sama jëkkër jubag sama famille. Léegi nag ñu nekk foofu, nekk foofu, sama mag ji dem ba biir commencé génn. Léegi sama yaay woo ko ni ko yow diw, léegi da nga kii, mu ni ko man damaa am. Sama yaay ni ko xanaa ba nga tase daxoo defoo test? Mun ma mu ni ko déedéet, defuma woon. Sama yaay ne kon xamal ni sama yaay jàpp ni daal jëkkëram bi moom ëmb bi, ndeysaan kontaan pour ni wax soo amee doom moom jëkkër ji sax daal di dellu, parce que moom bu mu tasee ñëwaat dafa lànk ni du delluwaat. Ñi def arrangé jëkkër ji ñëwaat ni moom du delluwaat, du delluwaat. Ndekete lu muy nekkante ak sama jëkkër di sokkante moom loolu la. Ndeket daal heure xam appartement sama kër yaay soriyantuwul. Heure bu ñëwee rek, bon bi demee rek, moom moo fay des. Di fa nekk ak sama jëkkër, da koy toggal. Ma koy sama yaay ba mu ñëw wax nee na diw day ñëw toggal sa jëkkër, waroo woon jël bon sax parce que moom mun na fa nekk di ko bale. Ma ko ah bugguma ko sol parce que moom léegi moo yore liggéeyu kër gi. Ndekete yow dafa nekk ak sama jëkkër ba ëmb. Man daal duñ ma ko doon nëbb. Sama yaay yëg na moom moo ko ëmbal, mais daf ma ko doon nëbb. Sama papa moo ma woo wax ma ko. Sama papa du ma nëbbal dara. Moom mu ne yëg nga sama mag lu mu def? Ma ko papa, sama mag la la def? Mu ne ko ba du ëmb bi. Ma ko ëmb bi sax moom du ëmb bi. Mun wax na la ko moom ëmb bi. Man ko déedéet, damaa dégg rek ni est-ce que du jëkk ex jëkkëram bi loolu xam ne daañu mun delluwaat. Mu du ex jëkkëram, sa jëkkër moo ko ma gis sa bëru damaa xam barke Seyduna Muhammad.
Billaay.
Waxee man sama jëkkër moo ko ëmb, damaa xam lu jóge si man, damaa xam, billahi illazi damaa xam wallaay. Ma jug sama te man damaa ànd ak problème mu xol, ma feebar fu feebar bu métti sax. Man damay coupé waat billet ñëwaat. Sama papa bu coupé bi ba nga xaw a tane bu baax. Léegi nag ma toog, man daal sama jëkkër ji damaa bëgg mu may ma sama baat. Yàlla ay këyitam laa nekkoon. Léegi damay bàyyi parce que kii sañoo ñëw ba fii tamit fu neex, parce que ku bàyyiwul sama du bàyyi keneen. Ay conseil.
Kon moom mu ngi Sénégal, sa jëkkër ji?
Sama jëkkër waaw, moo ngi foofu Sénégal. Man dama doon préparé ay kayit pour indi ko, loolu doon préparé.
Kii mooy doomaraam te ñàkk chance dëgg. Kii mooy doomaraam te ñàkk chance.
Bu ma marié ba tey loo ci xamu may bi si billahi sama bu jógee amul lu ma ko defalul. Si gis nga mu divorcé ak jëkkëram, dafa am ñaari doom ak ko dama ko jël di ko defaral doomam yi, di ko defaral, ma leen di defaral, di ko yónnee xaalis, su ma yónnee sama yaay ak sama papa di ko yónnee comme man maay jëkkëram woon. Lu mu soxla daf may wax, ah mu capturé, mu ne ma gii gi dañ koy jaay, mën ko jël si weer bu dee dinaa ko fay. Wala teel li ma fay. Sama mag boy di wax lu nekk, di jooy, di wax su la neexee doom ji ma rey ko. Man ko bu rayulu ma la bakkan, rayulu ma bakkan, mais sama jëkkër ma dama may sama baat. Ba tey ñoo ngi si ñi di defar, mais man maa ngi dama war a coupé waat sama benn maa ngi instant sama kër maam ci koñ bi. Sama maam la su bu ko yóbbee sax dina ma def lu raw lii. Instant conseil la te man moom sama décision xaw ma li lu ma def baax sama mag gaa ko dama kaa bàyyi. Xëy na nag dara dafa fort genre yow, mais moo xam naa xoolu sax dara, mais sama du ma sax sama jëkkër, sama ex jëkkër laa faseegu ma, dama xam suur ci moom. Heureusement ëmb ma te loo ci xam wala mariage bi yàggul ba loolu ma ci gën a métti.
Ñaata temps la seen mariage def yéen ñaar?
Est-ce du ay 6 mois, ay 6 mois lay toll.
6 mois de mariage ngeen am. Yéen gisante ngeen ba laalante yéen ñaar wala mosu leen gisee?
Mës nañ gisante, ma déggoo ma ñëwaat naa ba foofu ñu def suñu mariage mu concert nekk suñu appartement ma ak moom. Ba ma delluwaate fii, ma ne dama koy préparer ay këyitam, ci la lii ñëwaat, ma dellu si waat, ma ñëwaat foofu, mu gis lii, ci la lii xew. Gisoo sama profil mooy loolu, mariage bi yàggul, ma profil bi man la, mariage bi yàggul. Mariage bi yàggul, waaye man jël naa sama sœur bi mu ngi ci live yi, day seetaan sa live tout le temps. Naa mu ngi may dégg te xam na moom laay wax moom du mu lee su fa neexee moom nag mu dem sëy sax kooku daal daf maa doon te deewuguma. Xam parfois yow sa sœur su deewee da lay doom, kooku daf maa doon te deewuguma, daf maa doon. Moom su nammee góor du ko dem def feneen, waaye mu koy defee ci man sama propre jëkkër, mu koy dem defee ak moom. Te moom loo ci xamul mag la, mooy sama taawu yaay, mun naaw moo mag sama jëkkër sax.
Ay waay, yow de yaay doomaram yow.
Billaahi day seetaan sa live tout le temps, chaque jour de ci da koy seetaan, du ko mos a raté. Waaw, mu may dégg. Ñoom ñaar ñëpp a yàqal seen bopp. Lu mu ko daan yónni dinaa ko dagg, lu mu ko def sama yaay rek laay nekk di defal sama mag. Dina dem di liggéey, xam man maa ko wax sax, wallaahi bu liggéey, toogal ci kër gi, dinaa def loo bëgg. Perruque, cheveux yëpp laa ko yónnee. Yii rek daal yëpp. Lu ma ñëw nii rek fan yi, lu ma ñëw fa dama koy indi cheveux bu rafet, billaahi. Lu nekk ma koy defal, ama lay def lu suufal sama jëkkër. Voilà.
Like leen YouTube. Waa TikTok yëpp tuuru nañ YouTube. Xarit, gis nga problème bi mooy lii jaru sax laaj avis, ma chérie, parce que xam nga ne sa jëkkër ji munoo continuer ak moom.
Ma ci sax.
Lii moom, ma chérie, man new ma la toogal, new ma la génn. Yow yaay xool boo mënee supporter, toogal nga continuer ak sa jëkkër. Dindil, dindil sama voix boobu, ma chérie. Non mais sérieusement, hey, yow yaay xool de. En tout cas, ma chérie, man moom lii moom jaru woon sax woote di bon expliquer nga sa cas, c'est bien, mais jaru woon laaj conseil. Ah, je pense que ne peut-être dangaa woote pour, mais ay woote naan lan lay def ci lii nii, lii lan nga ci bëgg a def? Sama jëkkër man tëddee sama grande sœur. Waaye léegi jëkkër jooju man lan laa koy doyeete? Xam nga li sama grande sœur woddoo, xam nga bëgg man, xam nga li ma woddoo, xam lu sama grande sœur woddoo. Ba nga demee kay ba bàyyi woo fi samay xarit, bàyyi woo fi samay connaissance, bàyyi woo fi connaissance, parce que connaissance ak xarit du benn, bàyyi woo fi sama famille. Jëkkër nag, ah, comme ñooñu ñëpp seexlu woo leen, te yow maa ngi lay lijjante sa këyit. Xanaa fii boo ñëwee sama quartier bi yëpp ngay tëddal. Boo bàyyiwul sama sœur kay, kon xam nga ne samay dëkkandoo boo ñëwee fii.